Benn jeune laa woon bu pauvre comme yéen. Ma bëggoon a nekk riche trop nag. Ci loolu laa dem ba trouver xam-xam bi nga xam ni moo ma def riche tey. Xam-xam boobu laa pare tey pour partager ko ak yéen. À zéro laa commencé ak ay moyens yu néew. Awma woon benn moyen bu ngeen amul tey yéen ñépp. Li ma may tey alal ji ma am mooy poche yu vide. Dama ci sonnoon, bëggoon mu fees dell. Pour réaliser loolu nag, damaa wër bépp yoon bu ma mën a dimbali pour ma feesal ko. Ci loolu laa trouvé juróom-ñaari yoon yi ma leen di wax. Juróom-ñaari yoon yi nga xam ni moo leen di tàqaleeg poche yu vide. Maa ngi conseillé képp ku bëgg a am richesse bu bari mu topp ko. Ñoo ngi ci suñ deuxième vidéo ci livre bi ñuy wax L'homme le plus riche de Babylone. Ki ko bind tudd George Clason. Balaa ñu ciy ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Ci vidéo bi dañuy wax ci 7 moyens pour am xaalis. 7 moyens pour remplir les portefeuilles vides. Babylone moo doonoon ville bi ëpp xaalis ci àdduna bi. Richesse boobu mu amoon yépp nag, nekkul dafa xëy xëy rek am ko. Richesse su Babylone mi ngi jógee ci sagesse waa dëkk ba. Ci commencement bi dañoo jàng nan la ñuy amee xaalis. Benn instant dëkk ba dafa amoon problème bu rëy ndax pauvreté, ñàkk gu metti gi fa amoon. Mu demoon ba population bi mënatuñ sax dundal seen bopp. Ouvrier yi dañu toogoon, amatuñu woon liggéey. Commerçant yi amatuñu woon ay clients. Baykat yi mënatuñu woon jaay li ñuy génne ci tool yi. Nit ñi amatuñu woon sax xaalis bu doy pour jënd lekk ak naan. Mu am benn conseil bu dem expliquer loolu buur bi. Buur bi ni ko: mais ana xaalis bi ñu dépassé woon yépp ci dëkk bi ak amélioration yi ñu def yépp? Conseil bi ni ko loolu ñu néew ñoo ci jariñu ci population bi te muy riche. Majorité population bi, lépp lu dugg ci seen loxo day génnaat dem ci loxo riche. Xaalis circuleetul, ñëpp ci nit ñi amuñu luñ denc. Buur bi ni ko: lan moo tax xaalis bi ñuy dépensé yépp di dem ci riche? Conseil bi ni ko parce que ñoom ñoo xam nan la ñuy amee xaalis. Te nit mënoo koo condamné ci richesse boo xam ne effort boppam la. Te it bokkul ci maandu ñuy nangu xaalis ci nit di ko jox koo xam ne amul capacité wu def li mu def. Buur bi ni ko: lan moo tax nit ñi duñ jàng nan la ñuy amee xaalis, ñoom it ñu nekk ay riche comme ñeneen ñi? Conseil bi ni ko loolu lu mën a nekk la, waaye kan moo leen di jàngal? C'est sûr que ni du doon ñuy jàngale ci dëkk bi ndax ñoom xamuñu dara ci richesse. Buur bi ni ko: kon kan moo gën a xam nu ñuy wutee xaalis ci dëkk bi? Mu ni ko question bi répondre na boppam, kan moo ëpp xaalis ci dëkk bi? Buur bi ni ko wax nga dëgg, Arcade mooy ki ëpp xaalis ci Babylone gépp. Bu subaa andil ma ko. Ca suba ga ñu indi Arcade mu ñëw taxaw ci kanamu buur bi. Buur bi laaj ko: nan nga def ba ëpp xaalis ci dëkk bi? Arcade ni ko ci exploiter opportunité yi nekk ci dëkk bi. Buur bi ni ko amul dara loo commencé pour tabax richesse bi nga am yépp? Arcade ni ko bëgg-bëgg bu rëy pour nekk riche kese laa amoon, amul woon leneen. Buur bi ni ko dëkk bi dafa am problème bu rëy ndax ñu néew ci dëkk bi ñoo xam nan la ñuy wutee xaalis. Ñëpp ci population bi xamuñu sax nan la ñuy dencee xaalis bi ñuy am. Dama am rêve def Babylone dëkk bi ëpp xaalis ci àdduna bi. Waaye pour ma mën a réaliser loolu, faaw dëkk bi fees dell ak ay riche. Moo tax dama bëgg nga jàngal population bi yépp nan la ñuy wutee xaalis. Expliquer ma ndax dafa am ay secret yuy tax nit ki am xaalis, ak ndax secret yooyu mën nañ koo jàngal ñeneen ñi. Arcade ni ko waaw, lépp lu nit xam mën na koo jàngal ñeneen ñi. Buur bi ni ko est-ce que pare nga pour réaliser ma loolu? Est-ce que pare nga pour jàngal ñu bari ci professeurs yi? Bu ko defee ñoom it ñu dem jàngal population bi. Pour xam-xam boobu mën a tas, ñu koy jàngale fépp ci dëkk bi. Arcade d'accord ni buur bi: defaral leen ma benn classe, indil ma 100 personnes, ma jàngal leen. Ma jàngal leen sept moyens yi tax ma am alal. Te bokkoon naa ci ñi gënoon a ñàkk ci Babylone. Sept moyens yi ñoo fekk benn jeune bu bokkoon ci ñi gënoon a pauvre ci dëkk bi, mu def ko ki gën a riche tey ci dëkk bi. 2 semaines lañ ci teg, buur bi préparel ko classe 100 personnes. Ñoom ñëpp ñu toog comme ay élèves yi jàng. Arcade ñëw moom it toog ci seen kanam. Kenn wokk moroom mi ni ko: xoolal, kii mooy ki ëpp xaalis ci dëkk bi. Pourtant nit la rek, góor la comme ñun ñëpp. Arcade jël parole ni leen: ay at yu néew ci ginnaaw, benn jeune laa woon bu pauvre comme yéen. Ma bëggoon a nekk riche trop nag. Ci loolu laa dem ba trouver xam-xam bi nga xam ni moo ma def riche tey. Xam-xam boobu laa pare tey pour partager ko ak yéen. À zéro laa commencé ak ay moyens yu néew. Awma woon benn moyen bu ngeen amul tey yéen ñëpp. Li ma may tey alal ji ma am mooy poche yu vide. Dama ci sonnoon, bëggoon mu fees dell. Pour réaliser loolu nag, damaa wër bépp yoon bu ma mën a dimbali pour ma feesal ko. Ci loolu laa trouvé juróom-ñaari yoon yi ma leen di wax. Juróom-ñaari yoon yi nga xam ni moo leen di tàqaleeg poche yu vide. Maa ngi conseillé képp ku bëgg a am richesse bu bari mu topp ko. 7 jours yii di ñëw, bis bu nekk dinaa partager ak yéen benn yoon. Bàyyi leen xel nag ci li ma leen di wax, ngeen xalaat ci bu baax a baax. Ni ngeen waxtaan ci seen biir. Kenn ku nekk ci yéen dafa war a tabax richesse balaa muy dem di ko jàngal kenn.
Sept moyens yi mooy premier pas pour nekk riche. Kenn ci yéen mënul nekk riche te jaaru ci. Léegi dañuy commencer ak yéen yoon bu njëkk bi. Première moyen bi mooy commencer ci dajale sa xaalis. Nan ngay def ba sa portefeuille fees? Arcade dafa xool kenn ci classe bi, laaj ko ni ko: "Yow, lan ngay liggéey?" Waa ji ni ko: "Ci maison d'archive laay liggéeyee, damay copier ay documents ci sama loxo." Arcade ni ko: "Ci loolu laa commencé, ci laa am sama première xaalis. Kon am nga yow it opportunité wu dajale alal ju bari comme ni ma ko defee." Mu laaj keneen ci salle bi ni ko: "Yow, looy liggéey?" Waa ji ni ko: "Man boucher laa, damay jënd ay gàtt ci sàmm yi, jaay ndawal gi, jaay der bi." Arcade ni ko: "Comme am nga liggéey, yaa ngi jot xaalis, am nga même opportunité yi ma amoon pour réussir." Arcade noonu la continuer di leen laaj kenn par kenn. Ku nekk ci ñoom mu laaj la looy liggéey. Bi ñu paree, mu ni leen: "Kenn ku nekk ci yéen mën naa nekk riche ci li muy liggéey nii. Ku nekk ci yéen am na xaalis bu muy def ci portefeuille, mu bari wala mu néew. Dëgg la wala du dëgg?" Ñoom ñépp ñu d'accord ni ko dëgg la kay. Mu ni leen: "Kenn ci yéen bu bëggee tabax richesse, est-ce que gënul yenu maanaam mu commencé ci jariñu ci revenu bi muy am nii te mu jóge ci liggéeyam, revenu boobu nga xam ni existé na ba pare?" Ñu d'accord ñoom ñépp ci loolu. Mu laaj benn waay bu yamamaay bu ko waxoon ni ay nen lay jaay. Mu ni ko: "Boo jëloon benn tabletu nen suba gu ne nga teg ci 10 nen, ngoon gu ne nga teggi 9 nen, à la fin lan mooy xew?" Mu ni ko: "Tablette bi day dem ba fees." Arcade laaj ko lan moo tax. Mu ni ko: "C'est parce que li ma ciy def moo ëpp li ma ciy jële." Arcade xool mbooloo mi, ree, ni leen: "Est-ce que am na ci yéen koo xam ni portefeuille am dafa vide, yorul dara?" Ñu xoolante ñoom it ree, génne seen portefeuille yi juutal ko, dara nekku ci. Arcade ni leen: "Amul problème, léegi dinaa leen jàngal première solution bi ma tàqaleeg portefeuille bu vide. Léegi 10 000 francs yu ngeen dugalati ci seen portefeuille, génne leen 9 000 francs yi kese pour dépasser ko. Bu yàggee di ngeen gis ni seen portefeuille mu ngi commencé duuf. Loolu sentiment bu neex lay doon bu leen di pousser ci continuer. Bu leen xeeb wax ji nag, ndax li mu simple. Ñaare réalité boo gis sax day simple. Man tamit portefeuille bu vide laa yoroon, oma woon dara lu ma mën a fajee samay soxla. Waaye bi ma commencé di dugal 10, génn 9, la sama portefeuille commencé màgg. Yéen it loolu ngeen war a def pour seen portefeuille màgg. Benn affaire bu doy waarit am na ci. Bi ma bàyyee di dépenser lu ëpp 9 ci 10 yi may am, am xaalis da doon gën a yomb ci man te xawma sax lu ko waral. Dama seetlu ni booy denc lenn ci li ngay am, xaalis bi day gën a ñëw. Waaye bu fekkee yoroo dara, xaalis bi day mel ni dalay daw. Yéen lan ngeen bëgg en réalité? Ndax da ngeen bëgg satisfaire seen ay désirs quotidiens, comme ay yére yu rafet, lekk yu neex ak yu mel noonu, nga xam ni balaa yàgg dara mu disparaître, ñu fàtte ko? Wala da ngeen bëgg am ay biens yu dëgër, comme lu mel ni or, ay suuf, jur ak i marchandise, ay revenu investissement? Xaalis bi ngeen di génne ci seen portefeuille moo leen di may xaaj bu njëkk bi, te mooy désir quotidien yi. Xaalis bi ngeen di bàyyi ci seen portefeuille nag moo leen di may deuxième xaaj bi, muy les revenus investissement. Yoon boobu mooy première yoon bi ma découvrir pour tàqalikook portefeuille vide. 10 000 bu ma dugal ci sama portefeuille, 9 000 yi kese lay dépensé. Waxtaan leen ci loolu. Deuxième moyen bi mooy contrôler say dépenses. Ci deuxième jour bi, Arcade dafa ñëw ni leen: "Am na ñu ma laajoon ci yéen nan la nit mën a dencee 10 %, alors que ne li muy am yépp mënul ay dépenses am yi mënul ñàkk. Démb ñaata ci yéen ñoo yoroon ay portefeuille yu vide?" Ñu ni ko: "Ñun ñépp." Arcade ni leen: "Pourtant tolloowu leen lu ngeen gañe. Li ñenn ñiy fayeeku moo ëpp li ñeneen ñiy fayeeku. Waaye à la fin yéen ñépp ay portefeuille vide ngeen yor. Dinaa leen wax benn réalité ci li ngeen di tuddee dépense yu mënul ñàkk. Dépense yooyu chaque jour day yokk bu xaalis bi ngay am di yokk. Ci noonu lay continuer fii ak jàmmaarloowu leen ak moom. Bu leen jaawale ay dépenses yu mënul ñàkk ak seen bëgg-bëgg bopp. Kenn ku nekk ci yéen ak seeni famille am ngeen ay bëgg-bëgg yu ëpp fuuf xaalis bi ngeen di am. Looloo tax lépp lu ngeen liggéey da ngeen koy dépenser pour seen bëgg-bëgg yooyu. Ak lu li ngeen di am bari bari, di ngeen continuer di am ay bëgg-bëgg yoo xam ni mënu leen ko satisfaire. Képp koo gis, xamal ni daa fees dell ak ay bëgg-bëgg yu mënul réaliser. Ngeen yaakaar ni man ak sama richesse bu bari maa ngi réaliser lépp lu ma bëgg. Loolu erreur bu rëy la. Sama temps dafa am fu mu yem, sama doole dafa am fu mu yem, tukki yi may tukki dafa am fu mu yem, lekk yi may lekk dafa am fu mu yem, bànneexu gi may bànneexu itam dafa am fu mu yem. Bëgg-bëgg day yokk ci nit ki fekk mi ngi am lu mu ko réaliser. Looloo tax ngay dégg nit di la wax ni saa bu ma amee xaalis damay am ay soxla. Nit koo gis ci àdduna, bëgg-bëgg yu bari la am, waaye yu néew la ci mën a réaliser. Xoolaat leen bu baax seen ay habitude.
Di ngeen gis ni am na dépense yu bari yoo xam ni mën ngeen koo wàññi wala sax ngeen bàyyi ko. Def leen seen slogan mu nekk: bépp dërëm bu may dépenser day nekk ci lu ko jar à 100%. Bind leen lépp lu ngeen bëgg a dépenser seen xaalis. Ngeen tànn ci mbir yi nga xam ni mënul ñàkk ak mbir yi nga xam ni mën ngeen koo def ci dépenser 90% kese ci seen revenu. Bu ngeen paree, ngeen supprimer yi ci des yépp. Ngeen xam ni loolu ci bëgg-bëgg yi méritowul réaliser la bokk. Tegalal sa dépense yi mënul ñàkk budget te bul laal 10% yi. Defal épargner 10% yooyu mu nekk sa bëgg-bëgg bi gën a rëy nga xam ni faaw nga réaliser ko. Continuer di liggéey ci sa budget boobu. Dee ko changer, fexe ba muy méngoog say revenu. Bi Arcade waxee loolu, benn waay jóg ni ko: "Man, je suis un homme libre. Dama gëm ni am naa droit bànneexu ci bànneexi àdduna yi. Moo tax duma bàyyi benn budget mooy diriger ak contrôler ci ñaata laa war a dépenser ak ci lan laa ko war a dépenser. Pour man loolu damay xañ sama bonheur. Damay def comme benn mbaam bu ñu womet yan ko ay sëf." Arcade ni ko: "Kan mooy définir sa budget?" Waa ji ni ko: "Maa koy définiral sama bopp." Arcade ni ko: "Nga yaakaar ni mbaam mi ngay wax, bu fekkoon mooy tànnal boppam li muy yenu, kon dina yenu ay dénk ak ay matt ak yu mel noonu. Bu fekkoon mooy tànnal boppam lu muy yenu, kon ñax lay yenu, pepp ak ndox." Objectifu teg budget mooy dalay dimbali ci nga feesal sa portefeuille, dalay dimbali it ci nga réaliser mbir yi mënul ñàkk. En gros, budget dalay dimbali ci nga xam xaalis bu nekk fu mu jaar ba génn. Boo xamee loolu, di nga mën a fatt bunt bi xaalis boobu doon jaar pour fexe réaliser say rêve. Koo dégg mu naan lu ma yor mu dem wala xaalis bi may yor duma xam fu muy jaar, c'est sûr que ni kooku amul budget. Budget nag du dara lu dul nga définir say dépenses. Weer wii nangam laay dépenser ci lekk, nangam laay dépenser ci voyage, nangam laay saraxe ak yu mel noonu. Day leer ci yow ba da ngay xam ñaata nga soxla ci weer wi pour sa dund. Loolu mooy deuxième moyen bi pour tàqalikoo portefeuille vide. Tegalal sa bopp budget pour nga mën a contrôler say dépenses. Dépenser ci mbir yi mënul ñàkk, bànneexu fi sa doole toll. Te loolu lépp warul laal 10% yi ngay denc. Troisième moyen bi mooy liggéeyal ci màggal sa alal. Ci troisième jour bi, Arcade dafa ñëw ni leen: "Xool leen seen portefeuille yi, léegi mu ngi commencé gonfler. Entraîné ngeen seen bopp bu baax ci denc 10% ci li ngeen di am. En réalité, fexe ngeen ba contrôler seeni dépenses. Léegi dañuy xalaat ci nan lañuy def ba yokk alal jooju. Xaalis bi ngeen di denc ci seen portefeuille, di ngeen ci am satisfaction, di ngeen ci am mbégte, waaye du leen indil dara. Denc gi ngeen di denc xaalis bi commencement la rek. Bénéfice bi génne ci xaalis boobu mooy créer seen richesse. Kon dañuy wax ci nan lañuy def pour yokk alal ji ñu yor." Sama premier investissement demeewul ni ma ko bëggee woon. Sama premier investissement bu jaar yoon mooy xaalis bi ma joxoon waa ji ñuy wax Agar. Mu am bagage yu mu ci jëndoon di ko jaayaat, ñuy séddoo bénéfice bi. Mu doonoon nag ku respecté kàddoom, daan ma jox samay bénéfice en temps réel. Waaye dama ko daan delloo xaalis boobu ak bénéfice bi pour mu investiraat ko. Nga xam ne sama capital da doon yokk, samay revenu doon yokk en même temps. Faawu ngeen xam ne richesse su nit nekkul alal ji mu yor ci portefeuille am, déedéet. Richesse dëgg mooy revenu yi mu créé, revenu yi nga xam ne mooy continuer di remplir portefeuille am. D'ailleurs, du loolu ngeen bëgg yéen ñëpp? Revenu yoo xam ni moo leen indil xaalis chaque jour. Moo xam yéen a ngi liggéey wala liggéeyu leen. Revenu yu rëy laa am, moo tax ma nekk ku riche. Investissement bi ma defoon ak Agar mooy sama premier investissement bu réussir. Ci laa amee itam expérience bu yaatoo yaatu ci nan la ñuy investir. Ba tax ma gën a yaatal samay investissement, yokk sama capital. Ci source de revenu yu néew laa déparé, dem ba am source yu bari. Mu dem ba xaalis di jóge fu nekk di dugg ci sama portefeuille. Waaye terewul ma doon xool nu ma koy utiliser ak fu ma koy dugalaat. Bàyyi leen xel bu baax, ci source yu ndaw yi ma doon am, ci laa créé ay esclave yu bari ci xaalis. Esclave yooyu ñoo may liggéeyal di ma indilaat yeneen esclave yu gën a bari. Ñoom it ñu may indilaat yeneen ak yeneen. J'espère que comprendre ngeen lim jublu ci esclave. Esclave mooy xaalis bi muy investir. Nee na mu dem ba revenu yi ma loolu lépp andil doon ay revenu yu rëy. Richesse day yokk ci lu gaaw boo ci dee créer ay source de revenu yu baax. Loolu mooy troisième moyen bi pour tàqalikoo portefeuille bu vide. Employel xaalis bi nga am yépp pour mu andil la bénéfice. Nga tabax ci ay ressources financières yu dëgër pour sa bopp. Richesse yooyu nga xam ni mooy remplir seen portefeuille fu mu toll. Gars yi, à part de investir, indil nañ leen nouvelle bu neex.
Pour yéen ñi bëgg a investir ci crypto-monnaie yi, am nañ benn formation bu leen di jàngal lan mooy crypto-monnaie, nan lañu ciy investir, nan ngay jënde crypto-monnaie, nan nga koy jaayee, kañ nga war a jënd, ci yenn analyse nga ko war a teg, kañ nga war a jaay, fan nga war a jëndee, fan nga war a jaayee. Formation bi 5 jours lay durer, plus accompagnement indéterminé. Man ngeen ñëw inscrire léegi léegi pour bokk ci première promotion bi. Place yi nag dañ ko limité. Marché crypto-monnaie marché la boo xam ne ay millions yi nit ñoo ci nekk te ay milliards a fay circuler par jour. En tout cas, erreur bu rëy la ngay dund ci jamono bii te xamoo lan mooy crypto-monnaie. Formation bi nag laajul njàng mu kawe parce que explication yi lépp wolof la. Pour inscrire wala gën a leerlu, mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. Quatrième moyen bi mooy protéger sa xaalis ci perte. Ci quatrième jour bi, Arcade dafa ñëw ni élève mi: nit ki faaw mu garder bu baax alal ji muy am, sinon da koy perte. Li nga war a njëkk a def nag mooy fexe ba commencer garder somme yu ndaw yi ngay am, protéger ko balaa ngay am alal ju gën a bari. Képp ku am xaalis, dinañ la présenter ay occasion yu bari pour nga investir sa xaalis am somme yu rëy, te en général say xarit wala say famille ñoo la ciy pousser. Première règle ci investissement mooy nga protéger sa capital. Est-ce que bokk na ci intelligence ngay xool bénéfice bu bari alors que ni lu yomb la ci nga perte sa capital yépp? Déedéet. Danger bi nekk ci risque mooy perte. Moo tax balaa ngeen di dugal seen xaalis fenn, jàngat leen ko bu baax a baax, ngeen xool risque yi, xool avantage yi. Bul bàyyi bëgg-bëggu gaaw a am xaalis bu gën a bari di la jiital. Balaa ngay partager kenn sa xaalis, amal lu leer ci ni ku jub la, ku amit réputation bu baax la. Bul mel ni kuy maye sa xaalis ci ngelaw li ak coono bi nga ci daj yépp. Aussi, balaa ngay investir sa xaalis ci benn domaine, encore une fois xoolal risque yi ci nekk. Comme ni ma leen ko waxee, sama premier investissement catastrophe la woon, ndax sama alal jépp laa perte, alal joo xam ni ci un an laa ko dajale. Tey bu may xalaat expérience boobu, damay gis erreur bu rëy bi ma def bi ma jëlee ab moolkat jox ko sama xaalis pour mu jëndal ma ay bijoux. Moo tax dama leen di conseiller par rapport ak expérience bi ma am ci événement boobu, ngeen bañ a wóolu seen xam-xamu bopp ba tax ngeen di dugal seen xaalis yépp ci investissement bu fees dell ak risque. Bu ngeen di investir, dem leen ci ñi am expérience ci xaalis. Bu ngeen demee, dinañ leen jox ay conseils yu baax, ay conseils yoo xam ni mooy ëpp valeur sax xaalis bi ngeen di investir. Loolu mooy quatrième moyen bi pour tàqali ko portefeuille bu vide. Point bu am solo la, day tere sa portefeuille mu vide ginnaaw bu mu feesee dell. Protéger sa xaalis ci perte, investir ko ci mbir yoo xam ni maîtriser nga ko te ni nga mën a contrôler sa capital. Waxtaanal, laajal xalaat ñi yàgg am bénéfice ci investissement yooyu. Bàyyil seen sagesse protéger la ci yenn risques yi. Cinquième moyen bi mooy transformer sa kër mu nekk investissement bu rentable. Ci cinquième jour bi, Arcade dafa ñëw ni leen ñu bari tey ci Babylone fi ñu dëkk ñoog seeni famille du fi ñu waroon a dëkk, te xaalis bu bari lañuy fay boroom kër yi pour occuper ay places yu xat, nga xam ni seen doom yi sax duñu am fuñ fowe. Benn famille mënul dund bonheur bu fekkee amul këru boppam. Pour am sa këru bopp nag day laaj effort, day laaj sacrifice. Nee na dama leen di conseiller ku nekk ci yéen mu fexee am kër gum dëkk moo ko njabootam. Loolu dina leen teggil charge yu bari yu nekk ci luyaas. Loolu mooy cinquième moyen bi, mooy fexeel am sa këru bopp ak sa njaboot. Sixième moyen bi mooy assurer revenu bu dëgër pour sa ëllëg. Ci sixième jour bi, Arcade dafa ñëw ni élève mi: dundu doomu aadama boo mën di gis day commencer ci xale jëm ci màgget. Àdduna noonu lay doxee te kenn mënu cee mucc lu dul ku gaañu ci diggante bi balaa muy màgget. Moo tax ma leen di wax ni kenn ku nekk ci yéen war naa préparer màgget, assurer revenu bu dëgër pour bu demee ba nekk mag mu bàyyil fameem revenu buñ mën a dundee bu génnee àdduna. Gars yi, ci point bii ñu nekk, xawma seetlu ngeen ko wala déet, dafa am différence ci réalité société yi. Bu dee ci ñoom, yow yaa war a préparer sa doom, bàyyil ko lu mu war a dundee. Doom ji bu demee ba am 18 ans day jël yoonu boppam, dund dund boppam. Bu dee ci suñ société ñun en tant que africain, doom secours la boo xam ni moo la war a yor boo demee ba nekk mag, yor famille bi. Moo tax amuñu habitude di investir pour bu ñu màggetee lu ñuy dundee. Bàyyi day daw ba màgget, doom ñëw jël relève bi. Kooku bu demee ba màgget moom it doomam ñëw. Ñun ci cirque boobu la ñuy tourner. Waxuma nag baax na, waxuma bon na, loolu du sujet bi. Dañu koy wax juste pour ngeen comprendre lim jublu ci point bii par rapport ak li am ci seen société ñoom. Arcade nee na point bii da lay guider pour sa portefeuille continuer di fees boo demee ba mënatoo liggéey. Arcade nee na képp ku am xel war na investir, teg ay plan pour fan yooyu di ñëw mu mën a dund ci jàmm. Nee na nag bari na ay moyens pour def loolu.
Bu njëkk am na ñoo xam ni dañu daan suul xaalis bu bari, nëbbu ko pour loolu. Waaye loolu boo moytuwul sàcc yee koy mujjee kaña yeeg jinax yi. Am na ñoo xam ne dañuy jënd ay suuf wala kër pour loolu. Loolu nag bu fekkee teg nañ ko ci sagesse, dina leen jariñ en l'avenir. Am ñoo xam ne dañuy denc somme bu ndaw chaque semaine wala chaque weer pour investir ko ci lu am bénéfice. Bénéfice yi ciy génne ñu yokkaat ko ci seen capital. Loolu nag boo koy def di nga am résultat bu jéggi dayo. D'ailleurs yoon boobu laa leen di conseiller. Képp ku mën a doon daa war a fexe am revenu bu mel noonu pour moom ak njabootam ëllëg. Septième moyen bi mooy yokkal sa capacité wu wut xaalis. Ci septième jour bi, Arcade dafa ñëw ni élève mi: "Tey damay wax ak yéen ci moyen bi gën a efficace pour tàqalikook portefeuille vide. Malgré loolu nag, tey duñu wax ci xaalis. Ci yéen lañuy wax, yéen ñiy toog en personne. Ci seen xel yi nga xam ne day contre richesse. Yàggul dara ci fan yi ñu génn, dafa am benn jeune bu ma seet si doon ma leb xaalis. Ma laaj ko ban soxla bu urgent la am ba war maa leb somme boobu. Mu ni ma salaire bi muy am ci liggéeyam moo ko doyul, mënul matal ay dépassam. Ma ne ko kon su ma la lebalee xaalis, fan ngay jëlee loo fayee bor boobu? Ma ne ko yow li nga soxla mooy gañe xaalis bu gën a bari. Lan ngay def ci jamono bii pour yokk sa capacité wu gañe xaalis?" Mu ni ma maa ngi def lépp lu ma man. Ci lu matul 2 weer ci ginnaaw rek dem naa ci sama patron wax ko mu yokkal ma sama salaire, waaye dara. Te mënumaa def dara lu ëpp loolu. Xam naa ni yéen ñëpp yéen a ngi wax ci seen xel ni muusul wala kon la. Waaye am na benn ci ëpp solo ci tax nit yokk richesse am. Am na bëgg-bëgg bu kawe ci gañe lu gën a bari. Te loolu nag lu ñu war a encourager la. Balaa ngay mën a réaliser dara, faaw nga am bëgg-bëggu réaliser ko. Te bëgg-bëgg boobu faaw mu nekk lu am doole, lu leer nañ. Bu dee bëgg-bëggu kese, loolu ay rêve la yu doye di. Bëgg-bëgg nekk riche kese amul benn valeur. Alors que ni misaal ki bëgg am 100 000 francs, loolu bëgg-bëgg bu leer la. Nit ki mën naa reyante pour réaliser ko bu amee dogu gu mat sëkk. Bu ko réaliser, mën na continuer teg 200 000, 300 000, 400 000. Mën na ko toppee noonu ba keroog muy nekk riche. Nit ki bu commencé di réaliser ay rêve yu ndaw, day préparer boppam pour réaliser rêve yu gën a mag. Dajale alal ci somme yu ndaw lay commencé ba keroog muy àgg ci ay somme yu rëy. Lu nit di gën di jàng nag di gën a compétent. Rêve dafa war a nekk lu ndaw, ñu définir ko clairement. Bu fekkee rêve yi dañoo bari nag wala ñu compliqué wala mu ëpp doole capacité wu doomu aadama, bu boobaa dañuy réer ci seen objectif. Nit ki lu muy gën a amélioré wu ci métier am, ay capacité wut xaalisam di gën a yokku. Bi ma nekkee woon maison d'archive doon liggéey pour ay quelques dollars, dama doon gis chaque jour ni am na ñu ma bokkal liggéey ñoo xam ni ñoo ma ëpp lu ñuy réaliser, lu ñuy bind. Naturellement ñoo ma doon ëpp lu ñuy am ci xaalis. Moo tax ma dogu woon ci ni kenn dootuma raw ci métier mi. Bi ma toogee xalaat laa xam li waraloon réussite ñooñu. Ci laa gën a jox liggéey bi fulla, gën a concentré wu ci tâche yi may def, gën a yokk samay effort. Moo tax ñu néew ca ña fa doon liggéeyee ñoo ma ëppoon lu ñu doon bind ci journée bi. Bi ma gënee développé, yokk samay compétence ci métier mi, damaa commencé di am xaalis bu gën a bari. Soxlawuma woon di baagante ci bureau patron bi pour mu yokkal ma sama salaire. Nit ki lu muy gën a am xam-xam di gën a am xaalis. Kiy continuer di gën a jàng métier am day gën a am récompense yu gën a kawe. Lépp looy liggéey ci àdduna, fexeel ba continuer di jàng compétence yu lëkkaloo moom. Demal ci ñi gën a maîtriser domaine boobu nga jàng ci ñoom. Mbiru doomu aadama yi chaque jour day changer, day amélioré wu. Parce que nit ñi muus dañuy fexe di gën a jàng, di gën a servir société bi. Moo tax damay sàkku ci yéen ñëpp ngeen continuer avancer te bu leen taxaw benn place. Ndax bu ngeen taxawee benn place rek des ginnaaw. Bari na ay mbir yu mën a def nit riche ci société bi. Respecté leen seen bopp balaa ngeen di bëgg kenn respecté leen. Fay leen seen ay bor nu mu gën a gaawee. Te bu leen di jëndati ay mbir yu ngeen mënul fay. Yërëm leen nit ñi nekk ci problème, ngeen jëm leen a jàppale ba fi seen man-man yam. Septième moyen bi pour tàqalikook portefeuille vide mooy nga yokk say capacité. Nga jàng, yokk sa sagesse, yokk sa talent. Nga respecté aussi sa bopp. Boo defee loolu, di nga gën a am confiance ci sa bopp bu lay dimbali ci réaliser say rêve. Lii mooy sept moyens yi pour tàqalikoo ak ñàkk. Maa ngi conseillé képp ku bëgg a nekk riche mu jafe ko. Mu ngi jóge ci expérience bu gudd te réussir. Àdduna bi dafa fees dell ak richesse te nit ku nekk mën na ci gis boppam. Gars yi, tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Ñu di leen fàttali suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. Pour inscrire, mën ngeen ñu def signe ci numéro bii. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ, nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. Ba samedi ak jàmm, incha Allah.